Jaajëf Aliou Ba, jaajëf auditeurs yi ak internautes yi, jërë ngeen jëf partenaires yi. Tabarkàlla, lii moom dañu koy bàyyi ak internautes yi ak auditeurs yi ñu kaasal ko seen bopp, xam ni Aliou Ba.
Loo leen xam rek wax leen ko ci Facebook.
Xam ni Aliou Ba dañ koo jox publicité yi. Ne ko na ko xool diggante heure bi ba 13 heures.
Waaw, na wàññi xalaas bi.
Mu am problème ak baan. Ne partenaire yëpp heure bi la koy dugal. Donc loolu il faut mu leer ñëpp.
Xalaas.
Aliou Ba, bu dee mook baan ñoo am problème, na régler problème ak baan.
Déedéet, dafa am ñu ne ci kër gi ñoo xam ne xalaas neexu leen.
Mais auditeur ak internautes yi.
Voilà, ci moom lañ ko bëgg a jàllale pour yàq ko.
Merci beaucoup.
Voilà, c'est ça.
Li ngeen bëgg marché yéen ñaar nii.
Ziar baax.
Lu jar a marché ngeen nii. Ñu ngi delloo ziar. Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Rajo bi yëpp jaay ko. Rajo bi yëpp ñu jaay ko.
Waaw.
Kenn déglootul.
30 secondes sax amul toog ci.
Waaw, mën nañ ko jaay sax, jaay bi c'est bien, mais nag xam nga da ngay dem fee dem, waaye nit koo xam ne technicien boo xam ne tey ji heure boo toogee rek suñu heure yi du manqué.
Ba nuyoo.
Ah, ñu yónni la ci ñun. Lu waaye xam lu bon na ko wax Aliou Ba ci Facebook bi, ci sunu ci commentaire yi. Mu voilà.
Ba nuyoo.
Nañ ko wax lépp, lépp lay def.
Wax leen lépp de, lu ngeen xalaat rek wax leen ko.
Wax leen ko ko. Aliou Ba lu tudd, dëkk Fouta.
Waaw, bu doon maay yow dañuy toog ci xalaas gi di ci wax.
Loolu neex.
Ngi di lañ.
Ba heure bi jeex.
Barki Yàlla.
Waaye ba amee jéggal la rek.
Amul sens lii.
Waaw, vraiment. C'est pas normal.
15 minutes man ngeen nuyoo naa ba pare.
Aliou Ba la tudd. Waaw.
Ziar naa leen bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax, ñu ngi ziar bu baax a baax. Photo ko yu dugalal photo
maa ngi lay ziar de. May sa non, du ma may kenn buzz.
Dugalal photo Dañ ci def croix bu
ah. Du ma may kenn buzz mu ko ci àdduna. Dafa njool, du xaj ci appareil bi. Appareil bu njool moo ko mën a photo kii.
Kon baax na.
Baan, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Moom kay bu ñu war na kii yi ñu doon def ay préliminaires yeeg yooyu yëpp tey du am.
Waaw.
Nan dem droit au but rek.
Waaw, ñu Dañ ko cambriolé bu saf saf sax.
Ku cambriolé kii? Fan la amee?
Mamel.
Kii daal jarul commentaire, waaye laaj naa ko an sa jëkkër. Booba ba mu kar an nañ na gaa yi moytu ku ci aaye aaye kër ñaareel bi, soo moytuwul kër ga dinañ la cambriolé. Kii nag xaw ma ñaareel xaw ma aawo la, waaye ñi fi aay ayloo kër ak rarement ngay dégg ñu ne kër aawo bi cambriolé na.
Baan baan.
Ñu loolu.
Naafila gu bari.
Baan.
Ak ndogu lu bari.
Waaw.
Escanté la ba ngay nelaw rek.
Baan.
Cambrioleur yi ñëw cambriolé kër gi. Néew ma kii nag ñaareel la, waaye en général kër ñaareel yi.
Fekk foofu nga aye wala aye woo fa.
Fekk fa nga aaye.
Ngay nelaw ñu cambriolé.
Waaw. Du la may dara, ñaareel yi dara la du doon may, dañ lay gis nga ni Chelsea def waa ji démb.
Ay rattrapage yooyu leen bëgg ñoom. Fekk la nga sëy ak sa aw 15 ans, ñu ñëw nga takk leen tey ñu bëgg a rattrapé wu.
Waaw, ni la 15 ans yi nga âgé ak ay yëpp li nga kii yëpp dëgg, voilà. Moo waral tax gars yi nelaw ñu leen di cambriolé.
Mais li
Nañ déglu.
Dégg.
Ay malfaiteurs ñoo dugg sama kër fii entre 2 heures du matin ak 4 heures du matin, un peu après 4 heures du matin, yegg na un peu après 4 heures du matin. Dugg si kër gi, forcer la porte centrale, forcer la porte en bi nekk deuxième porte bi. Xam naa dañu escalader mur bi, forcer deuxième porte bi, dugg ci kër gi, jëlal ñu ñaari écran plat, benn LG 55 pouces, benn Hisense 40 pouces. Également jël nañu ñaari ñetti ordinateur, benn HP Elite Book 13 pouces, benn Apple MacBook Retina 15 pouces ak benn Apple MacBook Pro Retina 13 pouces. Également jël nañ fi ñaari téléphone portable, benn Samsung A10 ak benn Samsung A01, excusez-moi, ak benn OnePlus. Bi ñu ko jëlee, fekk nañ caabi oto ci biir kër gi. Ñu jël oto bi, taal ko, génn ak moom. Oto bi nag ñu ngi ko immatriculé AA 398 CA, Hyundai Tucson modèle 2020 mu noir. Bi mu amee nag, porté nañu plainte et puis ñi yor plainte bi ñu ngi def seen liggéey. Néanmoins jéem nañ ko partager ci réseaux sociaux yi ak fépp foo xamante ne xalaat nañ ko def. May yokk ne tamit bi ñu demee ci oto bi, amoon na appareil photo Nikon D5200, amoon na aussi plus de quatre objectifs yoo xam ne bi gën a moins cher mi ngi jar 150 000 francs. Pour wane ampleur li ñu jël yépp def ko ci biir oto bi, sàccaale oto bi yóbbu ànd ak moom. Ñi yor enquête bi nag ñu ngi def seen liggéey, mais néanmoins ñuy ñaan képp koo xamante ne jënd nga matériel yooyu wala nga gis ko, nga alerte ñu. Am na aussi ñaari disque dur externe, benn 1 téra, benn 500 méga.
Fekkee juumuma, 500 mégas. Matériel nit moo koy liggéeyaat. Yàlla nañu Yàlla may doole, may ñu kàttan ba ñu mën a liggéeyaat matériel boobu ba dellu si waat ko. Mais ñaari préjudice la ñu causé yoo xamante ne Yàlla rek moo xam kañ lañ si jukk. Yàlla nañu Yàlla may doole bu ñu jógee waat ci préjudice boobu. Muy traumatisme bi nga xamante ne jot nañu ko def. Nga xam ne am na ay malfaiteurs, ay bandits ñu tekkiwul dara, ñu dugg ci sa biir kër, violer sa intimité, xam nu sa kër toogee sa ginnaaw, jël li nga xam ne yaa ngi ko liggéey pendant des années. Muy deuxième traumatisme, mooy suñuy information professionnelle ak personnelle yi nga xamante ne jot nañ ko jël yóbbaale ko. Muy le fruit de plus de 10 ans de travail yu ñu stocké ci ay disque dur externe, ñu jël ko yóbbu ko. Loo xam ne 10 ans nga toog di ko construire, di ko liggéey, muy personnel di professionnel. Sa lépp loo xamante ni am nga ko, nga def ko ci disque yooyu comme information, moom ko, muy sa ñaq di sa travail intellectuel. Nit jël ko ci benn laps de temps, nar ko effacer, nar ko jaay à un prix boo xamante ni du jar dara. Maanaam disque yooyu tey ak information yooyu ñu jël ci téléphone yeeg, ci disque dur yeeg, ci ordinateur yi, bu ñu ko jëyoon jaayaat ñu ko, matériel bu ci nekk bu ñu ko jaayee woon 500 000 jëm kaw, ñu jënd ko, ndax jaral nañu ko, ndax suñu ñaq la. Ñi def loolu, Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom. Sàcc dafay tas yaakaar. Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom. Képp ku gis disque dur yooyu, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Ñoom bi ñu ñëwee, xam naa ils ont dû certainement ñëw fa ay entre, en tout cas ñun ñu ngi tëdd ay 1 heure et quelque du matin et ñu ngi seetlu affaire bi 4 heures du matin, fekk na mu passé ay 4 heures et quart yooyu lañ ko seetlu. Kër bi étage la, donc nit ñi ñu ngi nelaw ci kaw. Donc ci suuf salon bi moo fa nekk ak espace familial, foofu la ñuy passer la journée ci suuf et puis ñu nelaw ci kaw. Nit ñi dañ doon nelaw, c'était en pleine nuit au mois de Ramadan et puis voilà, donc nit ñi dañ doon nelaw daal, noonu la demee. Xaw ma dañu am gàllaaj, xaw ma ñun suñu nelaw yi xóot, en tout cas daal noonu la demee, c'était en pleine nuit. Bër bu bés boobu wax naa leen ñëpp ngi woon ci kaw di nelaw. Sama jëkkër mi ngi woon ci kër gi, mi ngi doon da doon nelaw, dafa liggéey ba ngoon, jug di daan dooleem, ñàkk ko ci mu lew, mu xëy liggéey suba ba ngoon, woor, naafila li muy naafila, ndogu. Xanaa kay bu guddee war naa mën a nelaw.
Waa ji, waaw, gis nga sàcc ba loolu, mais waa ji benn jabar la yor yi pare kii rek.
Waaw, non, ii saa yi kay teel na
teel teel delloo na avance bu yàgg. Waaw, delloo na avance.
Gars yi dañoo roñ kër gi
yëpp. Dafa liggéey wàcc ñëw sonn tëdd di nelaw. Naafila ba pare.
Waaw, ndogu.
Ba pare li ci gën a garaaw mooy.
Ndogu laa fort.
Baan mooy agresseurs yi. Ak ñi ñëw sa kër di ko ubbee gi. Ku ciy jéem a ubbi sa kër day indi arme. Bu ñëwee fekk la sa kër, fekk fa arme wala mu fekk la fa yow donc. Nga bëgg ko yoole wala bëgg ko indi problème ak yooyu, bu la jekkoo dalay rey.
Da lay rey.
Waaw, da lay rey. Moo tax ñëpp nag tey jii fortune bu toll nii, car macha Allah, Yàlla na yokk, soo ko yoree ci sa kër da nga wuti gardien.
Caméra.
Ak caméra, ut ay caméra pour ut gardien di ko fay. Nit ñi nañuy yéwén ci gardien yi.
Mais nag
Waaw, xaaral ma ñëw rek.
Fan la nekk nag ban?
Déglu ma, sàcc ba àdduna yi àdduna ba léegi sàcc dafa am.
Waaw.
Su la Yàlla dimbalee ba nga tabax sa kër ba mu rafet, dugal fa matériel ay millions yu baree bari, na la jaral nag nguut ab gardien lu mu ndaw ndaw nga fay ko 150 000. Waaye doo jël benn paa bi gën a màgget ci koñ bi, jël ko jox ko jaase wala ko yet di ko fayee 30 000.
Ko may reer.
Di ko may reer. Waxuma nag nii noonu la demee.
Non, dama nit a ngi dëkk nit a ngi dëkk fañ dëkk ñoom.
dans le cadre Waaw.
Def fa lu ëpp it lañ fa def.
Waaw.
Te kenn mosu leen a sàcc ay ati at.
Waaw, d'accord, sàcc sa, mais sàcc dafaa ñëw Non, sàcc dafaa ñëwagul.
si cible la rek. Ñuy wax ne sàcc gi du États-Unis, Mamel gii la.
D'accord, dama ni kër.
Waaw.
Mamel la kër soo fa nekkee daal def fay investissement yu am doole yi. Da ngay wut gardien. Nit du nay. Waxuma ni waxu élément bi taxul may wax de.
Waaw.
Mais dans le cadre général nit du nay.
Xam naa li nga wax.
Nañ bàyyi gardien yi ñuy cofal ay 30 000 ak 50 000 di leen jox ay desu reer. Gardien nit la, moog sa jëkkër ji ci biir kër gi ñoo yem ah.
Baan.
Su ko gënta nekk jantal booy.
Baan.
Waaw, non, c'est vrai, côté boobu damay ak ASP yi.
Mais baan.
ASP yi.
Mais baan ba pare installé sa kër caméra.
ASP yi. Caméra.
Jël serveur bi làq ko foo xam ne yàq yeggu fa, sàcc du ko gis, parce que buñ ko gisee, bu ñu ñëwee jël moom la ñuy jël, parce que xam nañ ni fa la lépp nekk.
Waaw, dañ moom la ñuy jël. Waaw.
Nga jël sa Serveur làq ko foo xam ni.
Waaw.
Tabaarkàlla, image boo soxla da ngay dem fekkaat ko fa. Introduire ko, mu jox la image yi nga soxla yépp, nga yóbbu ko ci yoon.
Li ma gëm mooy kii li ñu ko jëlal yëpp.
Donc c'est très important.
Am na ay caméra yoo xam ni mën na nekk ci kër gi tax te nit mën na faa dugg ba génn du xam ne caméra ngi.
Dëgg la, détecteur de mouvement.
Voilà, te en grand wax doole am na ay installation yoo xam soo ko defee sa portable, bruit même soo nekkul sa kër, bruit bu am sa kër day sonné sa portable.
Waaye baan man damay.
Bruit.
Baan man damay voyager di xool caméra bi, woo ma mi naan ko téel xale bi, mu ngi fii wala mu ngi fa. Loolu waxuma sax sàcc ak yooyu, mais sa sécurité da ngay gérer sa kër.
Adduna moo toll
Mais Aba waa ji dafa jël ay téléphone am Dafa jël téléphone am teg ko ci suuf.
Adduna moo toll foofu.
Sa sécurité
yéeg ci kaw di julli. Fàtte ko nelaw, fàtte ay téléphone am ci suuf. C'est-à-dire il faut ñu préciser benn affaire: sàcc bi li muy rëy rëy rëy, li ko ci gën a rëy mooy seen disque dur yi.
Waaw.
Mais pas mooy seen liggéey
Xam nga xam nga disque dur doone da ngay samp caméra ndax disque dur. Disque dur loo xam sa poche nga ko dem ak moom.
Dafa yéeme de.
Tey jii yaa ngi dégg muy wax ne ku ko jaayee woon benn 500 mu jënd ko.
Effectivement. Mais yàlla na ko yàlla
Disque dur buy jar ay 15 000
Xam nga lan moo ci nekk.
Gars yi
Adduna moo ci nekk.
Amul lu ci nekk.
Gars yi dinañ leen jàpp moom, incha Allah.
Yenn saa yi nga sàcc fi nit mu ne Yenn saa yi nga sàcc fi nit mu am bi ay pièces yu ci nekk ak ay kayit ak 15 millions, mu ne nañ jël 15 millions yi te indi ma kayit yi, nga xam ni kon kayit yi mën naa liggéeyaat ay 50 millions.
Dinañ leen jàpp xaw ma ndax bagage yi na feeñam déet, mais dinañ leen jàpp.
Moo tax yenn saa yi
Suñ ko jotee rek dañ koy dem ja receleurs yi nañ moytu seen bopp, jëndkat yi appareil yi nañ moytu, parce que fu ñu jàppee gars yi dinañ leen jàppit jëli de.
Ñu ngi leen topp de.
Ndaw si doon wër dem, papa ji feeñ na. Lëkkale naa leen.
Ma leeral.
Waa léegi dama bëgg a xam li nga doon jooy lu mu doon. Li nga jooy Lan yow da ngaa yërëm ndaw si wala baat bu neex bi wala xale bi photo bi ma la woon rafet gi mu rafet a tax ngay jooy wala lan moo tax nga doon jooy?
Kay foofu damay leeral. Jooy ma de, dama doon déglu ba nekk ci biir histoire bi. Na ma auditeurs yi baal ak yooyu, mais li femme bi doon wax naan papa ma réer ak yooyu. Man loolu bàyyi ma ci woon xel. Baat bi man kii baan maa ngi woon ci biir voix bi. Ilaaha illallah, fexeel mu xam ma de. Fexeel ma xam ko ndax au cas où paa bi réeraat ko.
Naa fexeel mu ngeen xam.
Paa bi feeñ na, mais fexeel ma xamante
Ndaw man ndaw si woo na ma nee ma dégg naa abaax da doon jooy abaax.
Abaax la ma woowee.
Abaax ma ab dégg naa abaax man ko non abaa la tudd.
Nee ko-
Ba baaxul de.
Nee ko nee ko moom a gën a baax.
Abaa la Man ko baax ji bokku ci.
Te bi dee buñ jëflantee man ak moom, amante ay numéro.
Waaw.
Dina xam ni li yaakaar ni sama baax.
Est-ce que naa la jox est-ce que naa la jox numéro wóorul na.
Sama baax romb na
Waxuma loolu de.
Ñi ngi nuyu koor gaa ngi bëgg a jeex, képp koo xam ne da ngay homme d'affaires te ne ci dëkk bi, tey def lu baax ci dëkk bi.
Baan limal.
Yàlla na nga gudd fan quoi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que daal bëgg naa jeunesse su dëkk bi ñuy roy bu baax ci homme d'affaires yi. Nañuy roy ci homme d'affaires yi. Ñi nekk ci seen gox yi. Maanaam su fekkee Pire nga dëkk wala Ngaye wala Tambacounda wala fee kafane tey góorgóorlu ca jeunesse ba pour ñu am liggéey, pour ñu am dara, na ko ñëpp di jàppale. Kii nag daa am xale bu jigéen la bu doon liggéey ci benn këru tubaab, jëlee fa ëmb.
Yaa ngi koy wax.
Ba mu fa jëlee ëmb.
Xamul woon sa daa ëmb nag.
Muy voyager. Mi ngi ci neuvième mois de, am 16 ans xaw ma 17 ans.
Moom dem 16 ans,
Dem ba kër Ayib, biir bi yëngu, mu am doom, ñu wàcce ko oto bi yóbbu ko ci kër benn maire. Ba mu amee doom ba noppaloo ba dalu, mu bàyyi fa doom ya dem ca yaayam.
Ay seex la am.
Seex ya màgg nañ depuis 96.
Góor ak bu jigéen.
Déglu ko.
Man dama nekkoon liggéey bi si tubaab bi. Ba ma nekkoon si tubaab bi si laa jëlaala ëmb bi. Bu ma jëlee ëmb bi, man xaw ma ndaa dugg naa si sama weer. Bu ma duggoon si sama weer bi, si laa jëlee oto, ma bugg a dem si ñi dëkk ba. Ba ma duggee, ma yegg si ñi frontière Gambie bi, entre Gambie Sénégal, si laa amee doom bi. Léegi nag mère bi jàppale ma, ma wasin foofu. Mère boobu laa mujjee bàyyi xale yi. Léegi nag.
Waaw, léegi yow, pour résumer un peu, da nga doon liggéey ak benn tubaab, tubaab bi di génn ak yow ba ëmbal la. Ëmb nga presque 9 mois xanaa, ba dugg sa weer, nga jóge fi pour dem seen dëkk pour accoucher.
Waaw.
Waaw, léegi frontière bi fan la? Fan ci frontière Sénégal ak Gambie, fa nga amee doom?
Kii Kër Baayit, Kër Baayit.
Kër Ayib.
Waaw, foofu laa amee doom bi.
Ci biir oto bi.
Si biir oto bi laa commencé wasin. Après ñu wàcce ma. Ba ñu ma wàccee, mère bi moo ma jàppale ma wasin si mère bi. Mère bi dugal ma si néeg, si këram. Foofu laa kii nekkoo woon ak mère bi. Après affaire bi nangu génne, si laa demoon si dëkk ba, ma wax ko sama yaay. Sama yaay mu ne ma lu la indi fii? Jour boobu dew ma si fu ñu ma yar de, si sama yaay laa def direct. Après mu man demee direct si sama yaay, si lañ ma wax lu la indi fii. Ma ne ko damaa feebar. Ñu ne ma dangaa feebar, lu la métti? Ma ne ko damaa feebar rek.
Après ma expliqué sama yaay kaa bi. Sama yaay mu ne ma: "Ah, yow lu nga def nii kenn du ko def de." Ma ne ko: "Yaay, xanaa nga jégal ma de, ndogal Yàlla."
Déet, yow da nga mère bi daf la jàppale, da nga xam mère bi wala xamuloo ko, mu jàppale la nga am doom, nga jël doom bu góor nga am wala doom bu jigéen?
Ñaari, benn doom bu góor ak benn jigéen la.
Ay seex.
Ay seex lañu.
Mère bi da nga ko xam wala xamoo ko?
Mère bi xawuma ko.
Léegi lan moo tax nga bàyyi fa sa ay doom dem ci sa yaay? Lu tax nga bàyyi fa xale yi? Liiru tooy xep.
Booba man damaa sonn woon, xamatuma nu may nu ma fu ma nekk. Damaa sonn, man attanatuma sama bopp. Booba dama wax damay yóbbu xale bi, mu ne ma: "Yow esa bi attanoo sa bopp, ñaari xale yi mënoo leen téye." Si laa ko ma ne ko man am na ñuy nekk si oto bi, boo la nekk si oto da ngeen nekk benn. Mu ne ma lu loolu wóolu, parce que mu dara mun na la dem jot si oto bi, kenn du ko xam. Mu ne ma: "Bàyyi fii ñaari xale yi, boo ñëwaatee ngay indaale sa yaay ak tubaab bi." Loolu la ma wax.
Léegi bi nga demee ci sa yaay, est-ce que expliqué nga ko? Est-ce que tubaab bi aussi yëgoon nañ da ngaa ëmb ba ngay dem di accoucher seen dëkk? La moo tax nga jógee fi sax di dem di accoucher seen dëkk? Xanaa tubaab bi yëguloon da ngaa ëmb?
Booba waxuma ko tubaab bi. Sama yaay tam, kooku tam yéegul ëmb bi. Dama dem rek, moom nu ma gisee rek si la xam ne su ma ko expliqué mu gis ma rek, si la xam ne de ndëkkate dëgg la, ëmb na ba ma wasi.
Maanaam yow amuloo jëkkër, amuloo dara, da nga ëmboon, mais ëmb boobu sa yaay surprise nga ko bëggoon defal, su fekkee dégg naa la.
Waaw, parce que booba avant boobu am nga booba ëmb kenn du ko siiwal, da ngay nëbb sa bopp. Waaw, boobu moo tax waxuma ko kenn.
Dégg nga. Mi ngi noonu, pareegul.
Pareegul, waaw, parce que ci même ci ay wax sax nee woon na moom maire bi doon na wër ànd ak xale yi, doon wër ci benn télé pour di ko seet moom yaay.
Doom yi ñu ngi tudd Adama.
Adama ak Sadio.
Ak Sadio. Doom yi léegi ay mag lañu.
97 lañ judd.
Ay doomu tubaab lañu. Seen baay tubaab la, waaw.
Ay métis lañu.
Te kii jànq la woon ca kër ga. Muy liggéey daal mook tubaab bi ñuy liggéey. Ba mu ëmb ca ay seex, noonu la demee. Léegi nag suba daal dinañ ko gën a nit, gën koo détaillé, su ko defee ku leen ku xam xale yi fi ñu ne.
Suñu kaaw dem bi da nga ko bàyyi, da nga ko wàcc.
Kaabanti la.
Babacar.
Kuy Babacar?
Ah.
Waa ji wa ne soo waaj defeere nañ ko, non?
Waaw, dem nañ ko doon defeere dans.
Waaw, defeere nañ ko.
Amaat naa ci yeneen audio de.
Yeneen ko waa ji ñi mu dóor dañoo bari de.
Man am naa ci yeneen audio. Am na ay taalibe Seydina Ousmane yoo xam ni samay mbokku taalibe lañ, seen ay ñees.
Waaw.
Waa ji daf leen a dóor a dóor a dóor ci ñoo xam ne dañ leen a sàcc seen kër.
ci làmb Ji mbër bu siiw. Démb rek woo na ma.
Femme bi envoyé na ma audio yi, ay audio yu bari la ma envoyé. Ma ne ko ndax ma envoyé ko baan, xaw ma sax après ndax bindaat na ma wala bindaatuma, waaye de.
Mais ñu ci bari dañoo ragal waa ji.
Dafa tam ñoo xam ne dañoo ñëwul wax waa ji du leen def dara, dañ doon yóbbu àllum kaañ.
Mais amul kër gu muy tabax moom waa ji.
wut ay Booy am na immeuble bu muy tabax cité Mbacké yu fay.
Immeuble.
Immeuble si R+3.
Allo présidence.
La.